Asalaamaaleykum. Gis ngeen vidéo bi ma defoon démb te di leen wax ne fa am benn jigéeni Gambien boo xam ne fa gaañu, te ki ko jam fekk ko si liggéeykaayam jam ko, kenn xamagul ban xeet la. Góor gi ko jam te góor gi sénégalais la. Waaye neexuma di def vidéo bi pour Gambien yi sénégalais di am problème. Gis naa nit ñi di ci def ay vidéo ak di ci def ay live di mer naan sénégalais yi lu ngeen ñuy reyee ak fañ leen war a génnee ci réew mi, Gambien yi duñ leen di rey, yéen yéenay ñëw suñ dëkk di ñu rey, lu ne ñu di ko wax. Loolu taxul may def vidéo bi pour loolu. Man suma baay ci sénégalais yi jàll féeri ñëw Gambie lañ bokk, te suma baay du moom kenn rek a ñëwoon. Baayam fa àndoon ak jabaram ak doomam yépp ñëw Gambie, fekk boo suma baay ngi nekk magam jëmm, ñu ñëw fa di liggéey ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne seen baay yi wala seen maam yi wala seen mbokk di see sénégalais bu leen jege. Sénégalais yi ne Gambie su matul xaaji Gambie bi it nga xam ne jege na ko bu ko xupput. Ñi nga xam ne seen baay Gambie sénégalais lañ wala seen yaay wala seen maam, ñoo ñëpp soo ko boolee ak ñi jàll féeri ñëw, su matul xaaji Gambie dana ma jaaxal lool. Sénégalais yi ñëw Gambie di liggéey, di ci njëriñu, di def yenn liggéey yoo xam ne yenn doomi Gambie ni duñ ko nangu sax, di ci njëriñu, di samp ay kër ngir Gambie, di liggéey xaalis Gambie ba ku leen gis foog ne bitim réew lañ jógee. Ñoo war a jóg wax, jóg dimbale nit ñi. Sénégalais yi nga xam ne ñooy rey nit Gambie wala gaañ nit wala sàcc ko yàqal ko bari na. Xam naa ne nag sénégalais ñoo gën a bari Gambie, kon nag ñoom ñooy gën a mën a def loolu, ndax Gambie ni bariwuñ Sénégal, surtout ñi fay dem di liggéey. Loolu mooy dëgg gi. Te xam naa ne kon nu ma la ko waxee rek, yéen a ñu ëpp already. Loolu mooy dëgg gi. Waaye na nit ñi génn wax, li jéggi na dayo de, li ñaaw na de. Gune jigéen gi fa xamee bitigam mooy bitig yi nga xam ne fay wecc xaalis ak a joxe xaalis. Comme gune jigéen googu Sénégal ki nga xam ne beneen góori sénégalais yi fa ko fekk bitigam ba fa muy defee wéef mu ray ko, te fekk fa doon ngénte, mu ray ko ba pare ngénte xaalis ba. Waxoon naa ci kaa boobu noonu la, lu mel noonu la kii def. Ñëw fekk kii mu xaar ba waxtu tusbaar jot, nit ñi julli juma tusbaar xaajuma, muy xaajuma ji paase nii, mu ñëw fekk ko fa sa bitig ba, fekk nit ñi ñu ngi julli, dëkk baa ngi wéet, nit ñëpp ngi julli ji juma ci marché bi Westfield, fay wéet bu julli juma jotee. Mu ñëw ne ko may ma ndox ma jàpp. Xoolal lii rek, xoolal lii rek, ak xoolal ñun yan façon ngi jullit lañ. Xool leen li tax may wax ne ñun fañ bëri bëri julliti naa fekk ak jullit yu bañ Yàlla te soxot ta bon. Xoolal lii, yow nga ne jullit nga, nga ñëw fekk gune jigéen gi, nit ñi ñëpp ñu ne fa baax te yaru te baax te mën a liggéey. Loolu la ko ñëpp xamee, loolu la ñëpp ne di wax ba mu gaañoo tey. Kii ñëw ne ko may ma ndox mu ma jàppee. Gune jigéen nga ne ko waa ñëwal, di ko tànqal ndox mu jàppee rek, mu génnee paakaam attaqué ko, di ko jamat jamatee, ray ko. Axalee ni ko deret ji sangee ba pare fa doon jéem a jam boppam pour rey boppam. Nit ñi jàpp ko. Niñ ko waxee de moo ne mu nga lopitaan deeagut, te Yàlla bum dee nag. Waaye lii agressé jaru ko. Bugg naa xam lu tax mu bugg a def gune gi lii, te bugg naa mu wét ba jàkkarloog askan bi, waxal leen lu tax mu def lii, nit ñi mën see jàngee. Bu deexee it, Yàlla tere, nit ñi wax naan na dee, du tax lii dagg. Lii tax mu dagg mooy kii ak yeneen ji jigéen ak góor ak nit ñi ñiy jam di leen rey si lu ñàkk fayda rek. In general, ñu nit ku ñuul ñiy jamante di reyante si lu ñàkk fayda, ak a sotteyante ndox, ak a lansetante si lu ñàkk fayda, ak a dóor gune dóor yu bon bañ tocco ba seen àdduna bi, ba seen brain bi xam trauma, ñu jàngal leen soxot ak bon ba tax suñ magee di def nii, ak a joxe sëy yu bon, ak a joxe di làmbatu gune yi sax boog te kenn du wax ci daara yeeg fu ne. Loolu foo war a dakk, te kii bu deewoon it du tax loolu dakk. Gis naa ni ñuy wax ne nañ ko rey, na dee, buñ ko yóbbu lopitaan. Loolu du garab gi. Lii garab gi mooy kii mu wax nit ñi lu tax mu def lii. Kii nañ ko interview ba mu wax nit ñi lu tax mu def ko, te nit ñi nañ bind loolu, nit ñi jàng si. Bu dee dana gore ba wax ko, na nit ñi wax lu mu wax ba pare. Na sénégalais yépp jóg ngir Yàlla ak jëm Rasulullah. Man duma leen di wax séddoo leen suma vidéo, duma leen di wax like leen suma vidéo, waaye su ngeen mënee a séddoo vidéo bii fu ne ngir Yàlla yonent ba, na sénégalais yépp jóg wax ak seen moromi sénégalais. Mbooleem sa mbokk buy dem Gàmbi wala sa xarit koo xam, waxal ko, yedd ko, ne ko boo demee Gàmbi na nga gore, boo demee Gàmbi na nga liggéey te yërëm leen, ndax ñun Gàmbi de tuuti nañ, Te xamuñ. Waaye Gambie, lu ko nit ñi xamee number one mooy bugg gan. Nit ñu bëree ngi ñëw Gambie, du Sénégalais rek, ndi Gambie fa ñu bugg gan. Loolu mooy dëgg gi. Léegi nag suñ bugg gan goog, su fekkee nit ñaa ngi koy use against ñun, su ñëwee di ñu rey, di ñu sàcc, di ñu toroxal. Te man bokkuma si nit ñi wax ne nañ génnee gan ñi. Kon nu ma leen ko waxee, suma baay fa àndoon ak baayam ak yaayam ak rakkam yeeg mag, moom moo doon mag, ànd ak rakkam yépp, góor ak jigéen, ak baayam ak yaayam, ñëw tuxu si Gambie. Ndax baayam fa doon ñëw, te fekk suma baay sax mu ngi nekk magam jëm booba. Suma yaay ci boppam cosaanoo ci yaayam, ci wàlli yaayam, cosaanoo ci ñangeeni Maam Jaara Buso yi. Kon nag man du ma ne di wax nit ñi naan génne leen ay gan, génne leen ay Sénégalais wala gan in general. Duma ko ne di wax te suma maam ak suma baay nekkoon jógee Sénégal ñëw Gambie. You know, suma yaay sax si wàlli yaayam cosaanoo Sénégal. Te yéen ñu bari noonu la. Ku ci xamul mbokk boo xam ne fa jógee beneen dëkk ñëw Gambie wala ñëw Sénégal wala cosaanoo beneen dëkk si sa xeet. Yéen ñi wax naan man pure Gambien laa wala pure Sénégalais laa wala pure lii laa, xamoo sa cosaan yépp. Soo xamoon sa cosaan yépp, danañ jógee benn dëkk. Su dee jógee wuñ fen, yow kon yaa ngi ci dëkki jàmbur wala yaa ngi fa bugg a dem wala sa doom bugg faa dem ëllëg wala sa mbokk yaa ngi ferenkulaay ci dëkki jàmbur yi. Kon nag ba tey waroo a xeex ne foreign yi, foreigner yi nañ génn, foreigner yi nañ génn. Man loolu mosuma koo wax depuis bala maa tukki sax. Ma yàggoon di wax Gambien yi, su ma déggee ñuy wax loolu, ne leen doo leen ne di wax loolu ba pare su ngeen ëlbati ko di ñaan pour ngeen xam visa dem. Waaye nag dëkk bu bëri gan bu ne dana xam gan ñu baax ak ñu bon. Li tax tubaab bi sax bugguñu fi, ndax yeneen nit ku ñuul yi sonnal nit ñi moo tax ñuy wax. Nit ku ñuul yi fi toog wala yeneen gan yi fi toog, nit ku ñuul or not, naar yeeg yooyu yëpp, ku fi toog def sa bopp nit, xam ay doom yu def seen bopp nit, jàng di liggéey def seen bopp nit, tubaab yi duñ la bañ. Soo gisee ñuy bañ façon nit ñi ñëw di sàcc ka rey ka jaay luñ warta jaay ka def lu bon a tax ñuy wax. Kon nag nañ leen xam ne lii ñaaw na, te ñun Gambie ak Sénégal de lii warta ne suñ diggante. Te Gambien yi nga xam ne it lii naqari na leen tax ñu jóg di mere Sénégalais yeeg naan nañ génnee Sénégalais yeeg di ko di wax yéen ni, maa ngi leen di ñaan ngeen muñ ngir Yàlla, waaye bu leen ne di def noonu, ndax ñun de benn lañ, ñun benn lañ. Moo tax man lii bugguma see def sax live vidéo, ndax bugguma def live vidéo bi di wax nit ñi ñëw jóg dugg naan génnee leen Sénégalais ni, génne leen si réew mi wala nangam. Waaye lii ñaaw na de. Bu mu fekkee ne danaa si def live vidéo it, du ma dugal kenn, may wax suma xalaat rek, ndax du ma dugal kenn koo xam ne fay ne di wax naan Sénégalais génne leen si réew mi comme yeneen Gambien lu ma gis ñuy wax seen live vidéo yi. Loolu du solution bi, kon nu ma leen ko waxee. But lii ñaaw na. Maa ngi ñaan nañu Sénégalais yëpp dimbale wax si lii. Gambien yëpp nañ calm down te muñ, te xam ne Sénégal seen doom yi fa yeneen xeet fañ leen di rey. Gambie tam yeneen xeet yi di leen rey. Doomi Gambien itam mënuñu wax ne mosuñoo rey beneen xeet wala mosuñoo def lu ñu warta def wala ñoomu neen ñuy reyante. Kon nag rey bi fa ñaaw, ku ko def ku ne te nañ jàpp si Yàlla te muñ te xam ne suñ diggante fa nekk fa bokk ndey ak baay ba pare. Gambie du mën a dund without Sénégal, Sénégal du mën a dund without Gambie. Ndax Sénégal seen doom yu bari Gambie gi ñuy xeeb moo leen di jox añ, di leen jox reer, di leen jox seen kër yu baax yi ñuy samp ba soo ko gisee foog ne ñu ngi Amérique. Nañ leen ñaanal gune jigéen gi, Yàlla xare ko àjjana rek te lii gëj fi. Waaye comme ni ma ko waxee rek, na Sénégalais yi génn séddoo vidéo bi, wax ñaawlu lii, nit ñi dégg ko, na nit ñi oytu. Xam na beneen góor ma gisoon right now mu def vidéo, danaa jéem a diwat vidéo bi fii su fekkee xam na diwat. Góor gi fa demoon banque Gambie, dem banque di jëli xaalis, xam benn Nigérian bu taxaw si biti di call beneen nit, yeneen ñaari nit ñu xamee welo, call leen ñu topp otoom bi. Mu dem di koof di koof di mbasanteeg ñoom ba xam ne ñii fañ koy topp. Mu dem ba gis police yi fuñ taxaw, mu commencé di wax ak ñoom, di leen wax ne ñii fañ ma topp rek, gaay daw. Police yi ànd ak moom ñëwaat ba si banque bi. Ba ñëwee ba si banque bi, mu gis góor ga xamee téléphone ba, góor ak Nigérian nga, mu ne police yi: "Kii xóor na ma ne moo call ñële, gisoon naa ko bu ma génnee si banque bi ni ma xool di call." Salak police bi, police yi jàpp góor googu, arrest ko, di ko laaj, muy weddi ne xaw ma kii nangam nangam, néew ma di call pour moom. Police ya jël téléphone am ba seet ko, seet ko, gis ne mu nga xamee ne numéro oto góor ga ca téléphone ba, te mu ngi doon call ñoom di jokkoo ak ñoom. Gis nga ko, moo yónni woon ñooñ pour ñu jàpp ko. Waaye góor googa jàpp nañ ko, góor ak Nigérian nga, waaye moom moo yónni woon, moo doon liggéey ak yeneen nit ñi. Góor ga sala leen wax yépp, wax leen liggéey bi muy def yépp ak gang bi mu nekk yépp. Na Gambie oytu, na Gambie xam sécurité, na Afrique yépp oytu te Afrique xam sécurité. Ku mën a séddoo vidéo bi, séddoo message bi, nanga ko séddoo. Nañ ñaanal kii, Yàlla xare ko àjjana, Yàlla na fi lii gëj. Waaye nag nañ muñ te def ndànk, waaye nañ doxal dëgg te protect suñ bopp. Àddina si léegi yëpp a yàqu, Gambie or not, yeah, but Yàlla baax na. Yàlla na lii gëj ci ñun, Yàlla na lii gëj. Lii ñaaw na, condemn naa lii, lii ñaaw na torop.